Gi moo taxoon ñu dem wan ñu tuusu Ada Fass contre Liss Ndiago, muy combat bii mu jógee, muy le 19 avril, le 19 avril, le 19 juillet. Mu nekkoon combat boo xamante bari woon na coow lool, nekkoon combat boo xamante bi nii làmbu xale la woon, nekk combat boo xamante bi nii coow li bari woon na depuis 2017. Ñoom ñaar ñu ànd départ bokk ci làmb ba dajewaat 2024 wala 2025. Ñu am mbégte nag tey dalal Ada Fass. Xam naa ne nag fi mu ne nii 23h15 te war nañoo commencé 21h, mais nag c'est normal parce que nag fii mu toll ci wàccaayu combat bu sérieux la nekk, muy diggante ma Eumeu Sène pour le 19 avril. Ada, ñu am mbégte ak contentement, bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan ci Gaston Production.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Jërëjëfe borom Tuba, jërëjëfe borom Tuba, jërëjëfe borom Tuba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jàll al misbah grafa. Maanaam maa ngi leen ni di leen ziar, di nuyu waa plateau bi, di leen ziar bu baax a baax a baax. Waa di jaajëfal tamit ñu ñuy seetaan bu baax. Waa di jégalu si tardement bi. Xam nga ñun moom instant bi ñu dogoo lañ mën a dem géej entraîner quoi. Waaw, ñoo ngi jégalu bu baax a baax. Ak fan si ñoo ngi jégalu bu baax a baax, ndaxte ku nekk woo na ma si yoon ne ma foo nekk. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax a baax si tardement bi.
Macha Allah, macha Allah. Baye Naar, Ada Fass a ngi noonu, ma bàyyi la nga ubbi ak moom ci question.
Ada, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, di la ziar, di la baalu àq ci weeru koor bi, di la baalu àq, di wax na gars yi nag xaar nañ la ba sonn de. Mais dëgg la quoi, affaire yi moom fi mu toll daanaka rek ñu baree bare bare danañ comprendre situation yi fi mu toll. Mais dañ doon waxtaan léegi fi nga dugg see, ñu waxtaan ci carrière Ada Fass. Ma ne leen dafa am loo xamante ni Yàlla daf ma cee yemale. Ñaari yoon yi Ada Fass xeex MMA yëpp dama koo fekk ca Abidjan, benn ba mois d' avril bi si des mois de décembre. Mu xeex ci rapidité, ci vivacité. Buñ koroog Ibrahima Faye Beuz mi nga xamante ni moo tëggoon affaire yi, moo Eric Favre da doon jubilé di yuuxu, ndax nag koroog ni mu sigilee doomu Sénégal. Ñu gis ko mu yokkaat ci xeex, yokkaat ci li nga xamante ne moo di vivacité am ak rapidité am. Ñëpp na Ada mii kat fi mu teg tànkam bu ko teggiwul, Sénégalais yi danañ ko dégg feneen. Àdduna di dox, jamono di dox, ba tey jii nga am combat boo xamante ne bii Sénégal gépp bu ñu waxee ñu ne Ada Fass ki mu yor, ki mu dajeel, kooku ëpp problème ci biir làmb, muy Eumeu Sène. Gars yi nag soo waxee ñu ne Ada ragaluñ ko dara lu dul entraînement lañ ko ragal, mais bu fekkee entraînement mat na, ku ne mën naa jàkkaarloog moom. Ada, nga war a bëree ki nga xamante ni moo di Eumeu Sène, ci mën a bëreem, ci gaawaayam, ci xadaru lambam, ci mën a xeexam. Fan la Ada toll ci wàccaayu combat boobu nga xamante ne bii daanaka agsi nañ ci?
Waaw, macha Allah. Waaw, ko wax ëpp moom xam na ne ëpp moom macha Allah mbër la quoi. Mbër la, dem na fi ay jéego. Waaye man moom instant bi lu may wax rek mooy sama objectif mooy dama ko bëgg a atteindre, mooy roi des arènes. Kon boog bu ma xalaatee ne mënuma daan Eumeu rek, kon loolu nekk sama kanam gaw ma ko. Te Yàlla xam na ni le 19, kon li may wax chaque jour rek, maa ko fa am. Waaw, muy naaj muy ker, maa ko fa am bu soobee Yàlla, incha Allah.
Ada, buñ ko déggee chaque jour même communication bi lay def. Ku muy bëreel danaan la maa ko fa am, li fay xew maa koy def, même communication bi. Mais Ada, est-ce que xam nga ni ña nga daan dajeel, kii ci ëpp saytaane?
Waaw, rawatina bi.
Waaw.
Bii maa ko fa am boobu sa waay. Saay le 20 rek lay am jàmm. Bu soobee Yàlla, le 20 rek. Tant que le 20 jotul. Laajte gars yi teel a kañ le 20, ñooy le 20 la avril. Tant que le 20 jotul du am jàmm. Bu soobee Yàlla.
Démb dañoo invité Eumeu Sène ci benn plateau. Gars yi di wax ci crochet droit bi nga xamante ni moom la Eumeu Sène am, te képp ku muy dajal bu la ko dóoree sa lamb yàqu.
Dóoroon na ko Sa Thiès.
Crochet droit bi, bala ngaa ñëw ci Sa Thiès, ma ngi ko dóoroon Lac de Guiers 2, laaw la ko dóor, Lac de Guiers 2 def demi flexion.
Moom lay dóor Balla
Gaañ na ci ki nga xamante ni moo di Sa Thiès, gaañ na ci ki nga xamante ni moo di Moustapha Tine, gaañ na ci bërki Dembo Ndiaye Franc. Ndax crochet droit boobu yaa ngi ciy liggéey wala yaa ngi koy waajal? Ndax
Non, doo bëggee dégg dëgg sa waay. Kii xale bu soxla la de. Saa yi dégguma dara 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 lu arbitre bi sifflé génne sama diggante ak moom. Xam nga wax nga wax ba léegi-léegi ne dama nekk si événement am li ma wane.
Loolu maa ko fekk.
Sama njàmbaarte kenn du ko naa tàmbale. Li nga wax léegi mooy entraînement. Ñoo ngi si pur et dur. Te bis ba bu Ada Fass simee ko ba dogali, dañ xam ne arène nationale maa ko moom.
Ada, bu Eumeu Sène taxawee samp jaagana la kaañu xeex, da nga xeex ak moom?
Dama ne bu bis baa.
Waaw.
Bu simee ko ma simee ko, mu dogali ma dogali, mu dugg si géew bi ma dugg si géew bi. Yow mi si boppam yaa ñëkk ne non non, li du dëgg.
Ada, tontu ma ci question bi ma la laaj. Xeexu Eumeu Sène bi nit ñi tiit.
Waaw.
Képp ku dëkk Ndakaaru naan droite Eumeu Sène bi ba gars yi naan suñ ko mënoon a liggéey ba yàq droitam bi, lu ne ñu ngi koy wax.
Droitam
Ndax droite Eumeu Sène bi.
Mais
Parce que Ada, Eumeu Sène dañ koo seetaan seetaanati ko. Yow it ñu seetaan la.
Loo ko seetaan seetaan, sama adversaire ba mujjee bëreel, ñaata kaaw la am si làmb?
Bari na.
Dama ko jàpp mu jeex.
Waaw, dóor xeexul.
Waaw, biir ñëw mooy raw, ndax de boobu kooku sama morom la.
Mais kii man moom tolloo ñu si dara te balaa nga koy xam arbitre bi sifflé.
Yàpp doole Eumeu Sène.
Non, bokkul, bokkul.
Moo daan te waxal ak sa
Macha Allah, loolu am na solo. Baye Jili, gan gaa ngi noonu muy Ada Fass. Ku am gan tere la nag. Moo tax tamit faaw ma tere leen.
Waaw, dëgg la, teral nga ñu.
Baye Jili, Ada ngi ni.
Yow moom nee nga bon, yow moom tontu na la ba nga naan ndox ba ne bon wéeru. Indi keneen.
Wax que ni
Féete naa boor.
Mooy Jal Diop.
Li may wax rek saa su ne. Topp nañ ko mu bëre mbapat keroog ceddo moom lay wax léegi. Digganteem bi muy daan Paul Manta. Franc mi moo jël poids lourd bi digganteem ak Ada Boy Bawal. Ca Mbuur.
Daan na Paul Manta.
Waaw, mbot mu rëy. Waaw, te dafa nekk xale boo xamante ne wax naa ko ne bëreem ci ñu baree bare bare ci njabootu làmb am na loo xamante ne xëy na mën nañ ko cee bañ a gis. Parce que moom Ada ni muy communiquer, ni muy fowee sport bi, ni muy ñëwee, ni muy fowee. Mais wax naa ko que ne moom xale la boo xamante ne au lieu mu bëgg sport, mais sport bi da koo bëgg. Boo ko bëggoon xam tey équipe nationale bu Sénégal bii, bu ñu sélectionné woon Ada Fass indi ko mu dugg ci terrain bi, bu arbitre ne prime mu toj caax yi. Moom sport daf ko bëgg. Wane na ko ci mbooloo, wane na ko ci bëre, looloo ko indi tey fii mu toll. Mais dama jàpp ne nag Ada yaa ngi bëre koo xamante ne bukk timis la, boo ko dàqee ci sa gétt bul nelaw.
Bu guddee.
Te xam ne day ñëwaat. Ndax nag Balla Gaye 2 ba muy të ci génération amul kenn ku ko mën a daan. Eumeu Sène lañ ko jox. Keroog da koo daan wëlmin gang jël bu amul benn werante. Lac de Guiers 2 ba muy të nekk Lac de Guiers ba tax ñu naan Lac de Guiers.
Ngemb luy
stade nu mu tuddati Demba Diop la ko yóbbu. Wane ko Sénégalais yi. Bokk na ci mbër moo xamante ni dafa aay ci diw moo fi mën. Te Ada Fass dafay bëri ak Eumeu Sène, seetlu naa séddoo ko benn cër ci combat bi. Yaa dàq bëri Eumeu Sène keroog bi nga ko waxee képp ku fa taxaw daa taf loxoom ci
Zeyna daa yuuxu.
Ada Fass yaa dàq bëri Eumeu Sène, fan nga ko teg, fan ci lan nga ko teg?
Non, mooy li ma gëm rek ak lu nekk si man. Li ma gëm la ak mooy lu nekk si man. Doo bëggee dëgg-dëgg sa waay. Man maa ngi soog a am combat.
Yow mi.
Te benn wax laa lay wax tamit nga muy dégg.
Loolu la Ndakaaru doon laam-laamee.
Maa ngi soog a nekk mbër.
Yow mi.
Waaw, mat naa mbër macha Allah nag léegi fi ma toll nii. Wax
App bi jot na.
Nan nga def ba xam ni yaa ngi soog a mat mbër ci lan Ada Fass carrière bi nga bëree ci làmb yëpp, ndaanaan yi nga daan yëpp, li nga wane ci làmb nga ne yaa ngi doog a mat mbër.
Maa ngi soog a mat mbër.
Yaa ngi soog a doon mbër.
Maa ngi soog a doon mbër, mat mbër.
Tekkil ma loolu man dégguma la.
Yëg ne mbër laa fi jamono toll.
Lu tax loolu?
Waaw, loolu loolu.
Noo ko yëgee nan la Yëg-yëg bi nan la la dikkee? Da nga ko gént, Eumeu Sène la ko wan, ay say mbokk la ko wax, lan la? Da nga am doole bu amul, lan la? Foo teg loolu?
Non, fi ma teg loolu mooy fi ma jamono bi toll rek ak fi ma Ndakaaru toll ak li ma yàgg di wax, li ma gëm. Bu mu demee ba taxaw sama kanam laa xam ne maa ngi soog a mat mbër, gën a soog a nekk mat mbër, parce que soo gëm ne ni man mbër laa te en plus daa am li ma dab. Te li ma dab si combat bi la ma dabee.
Lan la?
Waaw, loolu si kanam la.
Aada tojal ñu aada ngir yàlla tojal ñu koko bi. Ndox mi tis ñu benn yoon. Waxal ñu lan la loolu lu mu doon.
Li may wax fii yëpp, li may wax fii yëpp, Seydina Mohamed ak koor gi dem ko gëm. Balaa nga ko doon xam arbitre bi sifflé génn sama diggante ak moom. Génn li may wax chaque jour, bëgg ma dem, bëgg mosuma dem aardo, bëgg naa mu ñëwal ma tuuti sax ma dem aardo ñëwaat.
Aada combat bi ci gàllaaj nga ko teg. Sëriñ def na la da ngaa war a dem ardo.
Waaw.
Ñëw gañe combat bi ñaari sifflet la wala Aada lan moo tax ngay communiquer communication bi?
Ñaari sifflet la.
Non, communication bi mooy li ma liggéey rek ak li ma gëm ak li nekk si man, li nekk si man, li nekk si man ba léegi yeewagul si làmb. Déedéet, te combat bi la war a yeewu. Saay combat bi doo bëggee dégg-dégg sama combat la. Amul lu ma si xii na xaar. Amul lu ma si xalaat. Bu ma xalaatee jour boobu yàlla bu ma dem stade.
Yow mi.
Le 19. Bu soobee yàlla. Sama le 19 la.
Waaw.
Te t-shirt yëpp supporters yi dañ si bind le 19, sama le 19 la.
Loolu la ñuy bind slogan.
Maa ko fa am.
Modou Anta slogan bu bees nga ni say supporter nañu bind lan dégguma de Aada dégg.
19. Ada Fass moo ko moom, sama le 19 la. Jeex na.
Boo nekk sol lu weex wala.
Ñu toog xaar ma si ko.
Eumeu Sène lan la am ci combat bi kon bu dee le 19 yow yaa ko moom?
Ñëw daanu. Ñëw présenté wu taxaw ama seen wuy ñëw taxaw ma daan ko, jeex na, dama dem suma yoon.
Lan la koy
Incha Allah bu soobee yàlla.
Aada am nga argument yu mën a daan Eumeu Sène ci digg géew ndax Aada nag wax dëgg mu daan te kilim bi Sedd na, Aada ndogu na bool, Aada ndogu na, Aada ndogu na, kilim bi neex na.
Sedd na de.
Aada est-ce que am nga argument Yu mën a daan Eumeu Sène ci digg géew.
Ba mu duggee laa fay bala moo topp.
Waaw, bu bis am na loo xam ne duñ ko wax quoi.
Baye Fall mi du ngeen ma ko nëbbal ci ginnaaw mu bañ a jàkkaarloog
te duñu jiitu suñu bopp si dara. Waaw, mooy lan sport xale. Loolu laa gëm te maa ngi samay entraînement. Ku ma gis gars yi ñu ne dañuy woor ma te maa ngi woor te damay liggéey deux séances si biir koor gi nii.
Par jour nii.
Wóor na Serigne Saliou Mbacke, deux séances laay entraîné.
Xale la de.
Waaw, amul lu may teggi tànk.
Xale la de.
Combat bi li may wax rek, bu ma sànni woon ngemm nii ñu ma ñëw stade bàkku laa tout sol sama blouson, xalal du ma indi benn cumukaay, ñu sànni ma ngemm si biir géew ma takk ko sa damay daan.
Aada xeeb na.
Aada, li ma la bëgg a laaj mooy combat bi.
Ceddo.
Ah.
Non, man damaa
Non, loolu du question.
Combat bi moo daan li ma ko bëgg a laaj mooy combat bi ci sa carrière làmb, ban combat la lay fàttali? Ndax combat bi am nga ci confiance trop. Est-ce que am nga combat bu mu lay fàttali boo xamante ni nii nga ko génte woon, nii nga ko yaakaaroon, bi nga demee nii la demee?
Combat bi moom xanaa musu comme boog non. Maa ngi dëgg mooy la maa ngi soog a am combat. Génne combat bi sama bakkan bi laa si teg, fooyee ma ko, café ma ko, caaxaane ma ko.
Waaw, mooy sa buntu àdduna rek.
Combat bi daa fu ma war a yóbbu. Moo tax fu ma war a yóbbu bii xalaatuma ko ak café wala di ko fooyee. Fu ma bëgg a dem, combat bi moom ko mën a may. Waa Ndakaar nag maa ngi lancé benn appel, jug leen, bu leen toog. Waaw, li mu leen dig maa leen ko dig, mais nekk leen sama ginnaaw, dooleel ma. Léegi léegi ma indil leen ko bu soobee Yàlla.
Modou Anta.
Lamb ji bi nga.
Wop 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 wop, non, sama yaram a tàng nag. Booy lii man bu ma ko sama
Yaatu na, yéen a ko moom, yéen a ko moom, yéen a moom gan gi de.
Keroog li ma la wax fii. Daa mel ne Ada Fass moom la confirmé.
Waaw, yow lii
Dama ne la Ada Fass digganteem ak 100 millions, 150 millions, 200 millions, Eumeu Sène moo dox ci diggante Waaye communication bi ma dégg mu koy communiquer, dafa mel ne xam na ni buum boobu Eumeu Sène teg ci digganteem, wax na ko léegi, bakkan bi la teg ci combat bi.
ci dox de.
Ada, est-ce que li ngay wax nii ne waa Ndakaaru jóg leen, t-shirt yi def leen ci de 19 maay borom, Ada, est-ce que di nga ñëw ba ci làmb ja? Ada gis Eumeu Sène rek jébbalu ci loxoom.
Mais tout le monde me connaît.
Te làpp tàkkee ak Eumeu Sène ba réeroon feeñ na de.
Tout le monde me connaît. Sama père Mohamed Ali day ne tout le monde connaît la musique.
Ay waay Samba.
Waaw.
Man Waaw, ça bouge plus.
Ça bouge pas. Coach ñu ngi lay nuyu.
Dégg nga Ñun dem guerre moo ñu gën a dem lépp si àdduna.
Intellectuel la. Ay waay Samba.
Ñun sa waaye duñu ay tàppe, duñu ay ragal. Te doomu aadama mënuñoo xokkatal. Nu mu munti toll dama koy duma daan ko.
Ay waay Samba.
Macha Allah, loolu am na solo. Ceddo, Ada Fass a ngi nii, mooy suñu gan.
Ada Fass, ginnaaw ba ma la nuyoo, di la ñaanal jàmm, di la jox sa wàccuwaay. Ada Fass, ba jàppoon ne Liss Ndiago ngay bëreel ba tey?
Waaw, leeral.
Aada.
Loolu surtout.
Aha, waaw Ceddo, noonu na wax na ma ci question par question, après ñu def tuuti.
Surtout. Waaw.
Ba jàppoon ne Liss Ndiago ngay bëreel?
Question.
Mais
Eumeu Sène mii.
Question, waaw.
Barki Dembo Ndiaye gisoo mook Franc tuddee mu ray ko.
Man waxuma Ada Fass laa la wax, nga ne ma ngee ma ngee Ada Fass ngay wax nga ne.
Te ba pare tamit Ada dafa am benn sew-sew bu xew ci combat bi. Jour bi nga juddoo yow, jour boobu la Eumeu Sène dugg ci làmb. Ndax xam nga ne combat bi bu ci defet amee, su boobaa lay doo am lay, parce que lim la magee bari na lool.
Kan boo amee defet moom?
Jour bi Eumeu Sène juddu yow.
Waaw.
Jour boobu nga dugg ci làmb.
Lay mënul am fii, man bàyyi naa am defet si làmb. Sama defet ama sama sara ama seen ko jël jeex na kii sa la de guerre.
Ah.
Waaw, xam nga yéen da ngeen umpule si Liss Ndiago rek ngeen di wax. Man guy gi laa bëree daan ko, waroon bëre ak Eumeu Sène. Eumeu reculé, ma dem jëli booy bi. Te booy bi mu koy jëli, waxoon naa ko du man ak moom, man ak ci kaw la. Sa waaye le 19.
Ah.
Bu soobee Yàlla.
Ah.
Xale laa de, mais ñu nekk sama ginnaaw nekkuñu ay xale de. Te damay làmb. Damay làmb de.
Waaw, Eumeu Sène làpp tàkkeem ba fa doon ci biir géew ba, dégg naa for na ko, gisaat na ko ci combat bii de. Droite ëpp góor ay bii.
Ceddo. Eh.
Ah.
Nga ne ceddo nga.
Waaw.
Maa raw ceddo nag.
Ada Fass, dégguma li nga wax.
Yaa may dégg.
Ah.
Yow fi ngay ajee garab.
Ah.
Garab bi ñoo ko moom.
Ah.
Reen bi yow xam nga reen yow fi ngay ajee garab laa la wax.
Ah, maa ngi koy Maa ngi koy nuyu bu baax.
Garab bi ñu ñoo ko moom. Waaw, kon am na loo xam ne du mu si egg.
Waaw.
Mais le 19.
Waaw.
Sama le 19 la.
Lamb may naa la ko bala may saraxa ci.
Macha Allah, macha Allah, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Gis ngeen ki nga xam ne mooy Baye Naar ni mu dalale Ada Fass ak Baye Jile ak Ceddo, noonu la ñu dalale Ada Fass léegi.